Mama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Aïda Mbow laa tudd.
Mama Aïda Mbow, lan nga ci Mbay mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Mbay man maa yaayam.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee sa doom jooju di la masawu waaye di bokk ak yow li nga xamante ni moo di tiis bi nga xam ne moo dal ci sa kaw, yan kàddu seede rek nga ñu mën a jox ci sa doom ji nga xam ne tey moom moo fi daal di jóge?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa leen di dalal, di leen jaale tamit yéen ñëpp, di jaale tamit samay dëkkandoo, di jaale ay xaritam, di jaale waa àdduna bi yëpp, ndax ku ko gis rek mitit lu nga ko, ku ko xam ak ku ko xamul. Mbay nag moom maa ko jur ci faratas Yàlla suunas Muhammad. Mu nekk doom ju sori ci man. Maa jur ñëpp nag, waaye ragal péete day xañ a wërsëg. Ñëpp samay doom lañ. Maa ngi sant sama taaw ba ci caat, sant ñëpp. Mbay nag nit ku yéeme la woon daal, ndax di nga jur sa doom ba pare doo ko xam. Mu nekk doom ju sori ci man, waaye nag sant Yàlla, ndax Yàlla bu la mayee dangay sant, bu la xañee dangay sant. Maa ngi sant rek tey wax alhamdulilah.
D'accord, mama, naka nga jéggee rek ne sa doom jooju daal dinañu koy jam?
Ñun dañoo demoon dëj, foofu lañ ñu wooyee wax ñu ko, ci lañu continuer dem Fann. Mu naan ana sama yaay, ana sama yaay. Ma yegg si médecin bi ne mu ne kuy yaayam, ma ne ko man maa yaayam, mu ne ma yow lay laaj. Ci laa dugg xool ko, wax ak moom, ñaanal ko, ne ko yal na la Yàlla fay sa xol, jërëjëf. Après ci lañu génnee, mu nekk noonu ak mititam ak coonaam, nekk lu metti nag, lu metti. Nga tiim sa doom mu leer la ne kii mënatoo ci dara, lu metti la, waaye nag nañ delloo lépp ci loxoy sunu borom.
D'accord, ndax fi nga tiimee sa doom jooju jot nga gis fi nga xam ne moom lañ ko jam wala?
Gis naa ko, gis naa lépp. Fii lañ ko jam ak beneen jam-jam
Kon ñaari jam lañ.
yu metti, waaye sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord, ndax bi nga ko tiimee ci hôpital bi jot na la dénk ay kàddu?
Boo xante wuñ dara, di ma xool rek, di ma xool rek, ndax cofeel bu mu am ci man, bët yooyu la ma doon xoole. Waaye nag sant Yàlla.
Ndax jot nga xam ki nga xam ne mooy boo jëf-jëf ji ni mel?
Koo xaw ma ko sax, xaw ma ko sax.
Lan nga yëg en tant que yaay bi nga tiimee sa doom muy souffrir te mënoo ci dara?
Ah, lu yaay yi yëg rek, ku jur mbay ak ku jurul mbay, yëg-yëg bi yëpp benn la. Ñëpp am lu leen metti, ñëpp. Képp ku gis mbay tax te xamoo ko sax metit lu nga ko. Waaye nag nañ wax alhamdulilah ba ñu gisee nu ñu jooyle, dañuy sant rek.
Mu mel ni kon aussi moom aussi nuroowul nag doom joo xamante ne ku takku yaayam la.
Bu takk la,
Yaayam maanaam ku jege woon yaayam.
waaw, ku ma jege woon la. Mbay sama xarit la woon, wax dëgg Yàlla.
Tey lan moo la gën a marqué ci moom?
Lu ma gën a marqué daal.
Dafa metti comme mbokk internet yi di ngeen koy gisee, ku ko xam ak ki ko xamul ci lim wax rek dafay daal di metti lool ci yow, ndax tiim sa doom muy souffrir te xamoo, xam nga ne kii day dem te mënoo ci dara, en tant que yaay dafay metti. Kon nañ koy jéggal rek li nga xam ne moo di kàddu yi neexul benn yoon aussi. Massa soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Tur bi naka la?
Tur bi Dior Gaye.
Dior Gueye, lan nga ci Mbay mi nga xamante ne ni moom moo fi daal di bàyyeeko?
Mbay sama rakk la, ñoo bokk benn baay.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee sa rakk jooju di la masaw waaye di bokk ak yow tiis bi aussi, yan kàddu yu sedd rek nga mën a joxe ci Mbay mi nga xam ne tey moom moo fi daal di jóge?
Waa xanaa nakarlu ko rek, metti ñu lool lool lool, ndax metti nañu ba fu metti yam, fu mu commencé ba fu mu yem metti nañu. Ndax tamit tiim sa rakk nit Sañ a jël moroomu nitam daal def ko noo xamante ni tegul fenn, loolu dafa metti. Ndax yow nit mi ngi joteeg moroomam, dénk la alalam, joteeg ki muy joteel ni la sama téléphone, nga jël téléphone am saaga ko ni ko duma la ko jox. Nga joteeg moom, nit ñi àtte leen, nga bàyyi ko ba muy sol ay dàllam, nga fekk ko fa mu toog nga jam ko. Loolu neexul, neexul, metti na. Te nag mbay néewewul noonu ay mbokk de, néewewul noonu ay mbokk. Te ñun Yàlla def nañu ci famille boo xamante ni ñun lu ñu waay def tànk fayuwuñu du ñu am lu ñu neex. Lu ñu waay mënti def bu ñu fayuwul rek du ñu am lu ñu neex. Boo ñu lebalee lu baax dinañ la fay lu baax, boo ñu lebalee lu bon yàgg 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 dinañ fayu. Te kim ko def metti na de, mais ànd na ak xelam, ànd na ak jomam. Ndax boo ko fekkoon tey ci lalu hôpital bi fi mu tëdd nga xam ne lii metti na. Ndax imaginer nga jam nit ba ay organam di génn, loolu bon mënu koo wees. Te terewul tamit mi ngi concentré wu, ànd ak xelam, ànd ak xalaatam. Mais na xam ne nag ñu ngi koy xaar yàgg yàgg, ñun ak moom la, règlement de compte ak moom la woote. Na assumer ay responsabilités am te xam ne bu yeboo mu jënd bàmmeel, du luñ koy baal, du lu ñuy négocier, du lu ñuy naxtaan. Yoon na def liggéeyam. Ñun tamit lu ñu sunuy góor ak magi mbay, ay rakki mbay, dinañ def ñoom it li ñu mën, ñu xool nu muy demee. Suñ ko njëkkee jekku yoon dinañ ko def comme ni mu def suñu rakk. Bu fekkee yoon njëkk na koo jekku tamit, yoon na def liggéeyam. Waaw, parce que règlement yi moom faaw ñu jël ko, ndax yàgg nañ ko wax. Ñun ñu def suñu liggéey, li ñuy def mooy lan? Ñu fayu. Fu mu mënti nekk, ñun fii lañ dëkk ci Pikine gii lañ, Pikine lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Mbay mi mu rey Pikine la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee. Ndax ñun Pikine mën nañ ne sunu ñoom maam ba sunu ñoom papa, kenn ku ci ne am nga fa sa titre foncier boo xamante ne yow fii nga dëkk, fii nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga màggee. Kon nag moom moo décidé ba def lii, bu yeboo mu assumer ay responsabilités am te xam ne fayu moom la kuli aleen dina am. Waaw, man ak moom ñoo nekkoon hôpital, man moom ak yaayam ñoo nekkoon, ak tantam, benn wujju yaayam buñ naan Awa Fall tantam, ak sama beneen tante bi nekk Pikine Fàccaam, mooy sunu aawo kër, ñun ñoo nekkoon. Ndax ñun biñ ñu ko waxee automatiquement dama ne mairie nañ leen dem police, mairie ni ma déedéet, nañ leen dem Fann, ñu dem Fann njëkkantu tombeek noonu muy woo yaayam sonn, ndax da koo def ñaari jam-jam, da koo jam ba mu sonn. Waaw, léegi nag ñun loolu ñu gis nag moom lañ mënta supporter daal, fayu moom day am. Du dégg naa léegi dëkk bi moom ku wax ku rey nit rek boo waxee sur internet yi ñu rey la. Bu neexee Yàlla dinañu rey, moom dinañu rey, wala moom mu yebal ñu ñu rey. Moom dafa jam, bi mu jamee ba pare moom mu daw. Ci li yaayam wax, xam nga ni di nga jur sa doom mu nekk ci lu bon, nga koy kaw kawal, doo ko gàttandu, doo ko
Jam yaayam loolu la wax.
Ci ay waxu yaayam, ndax waxu yaayam du wax. Man waxu yaayam jàppewu ma ko ay wax, ndax doom ja nday ja, man ay waxu yaayam du jàppewu ma ko ay wax, ay waxi naka, ay waxi jàppewu ma ko ay wax daal. Ndax munoo jur sa doom mu nekk ci lu bon li mu nekk, nga koy gis suba ak ngoon te yow doo ko gàttandu. Sa doom bu defee crime, bu demee sa kër, bu deful crime sax, bu ñëwee am na nu muy comporté, war nga koo téye woo yoon. Sa doom criminel la, reykatu nit la, ci la dëkk, xëy di ko def suba ba ngoon jot. Xoolal nooy doxaleeg sa doom. Waaye mu ñëw nga naan ko ñëwati nga, ci li ma dégg ni moom la wax. Ñooy dugal seen doom yi ci jooke, ci jooke. Da nga gis sa doom di yaay ji moo ko wax ñëwati nga, ci li maire bi, ci li maire bi wax. Ndax maire bi man su ma ko xoolee rendi ko sax laa koy bëgg a def moom. Maire bi man su ma jàkkaarloo moom ni rakkam def doomam def suñuy rakk noonu lañ koy def. Man bu ñu ma déggaloon tey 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 dañuy dem taal seen kër tey. Waaw, ndax comme que nii la mën a demee, nañ ko defee nii, buy ñaaw moom na ñaaw rek. Moom sonn na, moom kay sonn na ba ma koy vidéo ni ko vidéo yi dama koy garder pour beneen yoon boo génnee nga jéem a moytu coow. Nii laa ko wax, mu ni ma nii yëngal bopp bi ni ma waaw. Ma vidéo ko ni ko boo génnee vidéo yi dama la koy tegal pour yow bu ëllëgee nga mën a moytu coow. Léegi ñun xam naa ñun ñu ngi dem, mu ni ma waaw. Mais ñun bi ñuy génn ñun xam nañ ne mënatul dara ndax sonn na, ndax lim perte ci deret dafa bari, loolu moo tax. Waa liggéey ñun Yàlla def na sunu famille ñun Kuy xeex di gajje mosu fee am, kuy xeex di màtte mosu fee am, kuy def crime mosu fee am. Duñu tox, duñu naan. Sunu liggéey, ñun liggéey bi sunu waajur yi di liggéey, sunu papa la woon ba sunuy maam, sunu maam la woon ba sunuy papa. Waaw, fii ñu nekk nii ci kër gi fi mu ne nii atelier moo fi nekk, salle de musculation. Boo mënul métier bi da ngay nekk ci salle bi gérer, boo mënul nekk ci salle bi gérer nga jàng sa métier. Mais Mbay ci liggéeyam lañ ko rey, ndax da doon préparer pour voyager bu ndaw. Mu ne yaayam balaa may wane ginnaaw xaaral ma lijjanti liggéeyu jàmbur yi ba pare doo ko dem. Léegi nag ba mu demee Pikine di jëli bagage am yi ci benn xaritam, mu jotee xarit bi, kii ko rey moom fekk dugg ci coow li, fekk téléphone la ko dénkoon, mu koy laaj téléphone bi mu ne du ko jox. Mu ñu jotee ñu àtte leen ba mu toog di laase ay dàll, mu fekk ko fi mu toog jam ko paaka. Waaw, mais ki ko rey du xaritam, ki ko rey Mbay miinu ko, mais xaritu Mbay xaritam moo ko rey. Ay complice lañ daal. Léegi lu ñu tëraloon la rek ba teg, mais bu yeboo mu sóoraale boppam fu mu mënti dem dina xam ne ñun Pikine lañ juddoo yaroo fi màggee fi, fii lañ juddoo yaroo fi màggee fi. Ñoom ñaar ñëpp daw nañ. Waaw, ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ñoom ñaar ñëpp. Ñun nag ñu ngi wax police na def liggéeyam. En tout cas moom na njëkk a jóg, ndax fi mu ne nii ñun bàyyiwuñu tey bàyyiwuñu suba. Waaw, ndax Yàlla dénk nañu ay góor, dénk nañ tamit góor ñu mat fu la ñoo am mat góor ñoo xamante ne lu leen waay def balaa ngay reer dinañ fayu. Waaw, pour ñu waa ànd ak moom, man Mbay man ak moom tout le temps ñoo doon ànd fii nii ñu dëkk nii Malika fii. Man Yàlla defoon na bariwuma fi xarit, man moom rek laa daan ànd. Programme bu ma sa am dama naan ko Mbay, mu ne ma naan, ma ne ko programme am na fii de, nañ dem seetaan. Su ma seetaanee ba benn heure bi ma wàññeeku. Ñun ñaar bañ nañ woon ba nañ ñu doon naan ay seex lañ, ñun loolu lañ ñu doon waxal ñun ñaar. Mi ngi noonu, loolu lañ ñu doon waxal. Man li ma yëg lu dul gis waa ji fayu, lu dul gis waa ji fayu wala fekk fa waajuram bu jigéen toog ñu def ko comme ni mu def Mbay. Man suñ ma dégloo loolu noonu la ñuy def. Ok, merci beaucoup.